Nu mu fi tàbbee?
Waa kay, bisimilahi rahmaani rahim. Liggéey bi dinañ fi tàbbee moom, ñun sosunu ko, dañ ko fee fekk. Danoo fekkan Cheikh Issa daan ko liggéeyal Serigne Touba. Serigne Bara mi ko fi jëkk na wuutoot daan ko liggéeyal mboolem doomi Serigne Touba yi mu jamonoonteel. Bi mu fi bàyyi ko it, Serigne Ngagne Jenn di Serigne naa di sunu waajur, liggéey bi mu wëyal ko muy xarit tabaski yi di addi ji muy jël di ko it Serigne Touba at mu ne, saxal ko di ko def ba ni mu fi bàyyi ko. Te it nag moom it ci jamono it nag mu yokk ko bu baax a baax a baax a baax, ndax jamono bi fi sëñ Bara jóge 1986, boo ko fi nekkal sëñ Touba ko ne sëñ Bara dina la jox 100 xar te bokkul yeneen yi nga xaay moom lay jox ñeneen ñi sant bu saak yeneen jege ñaale sëriñ bi. Waaye ci jamono sëriñ moom yokk na ko ba daana jox Cheikh Saliou Mbacké 200 xar ak leneen lu ca topp te bokkul yeneen yi jox ñeneen. Liggéey boobu nag ba tey ni mu ko doon defee rek nii noonu lañ koy defee. Loolu lim boobu mu daa joxe dinañ ko jox Serigne Touba. Lan ca man ci ñeneen ci bokki Serigne Touba yeeg mbusoo beeg jege yàlla yi nu def ko. Waaye liggéey la boo xaay sosunu ko fi, dañ ko fay fekkan sunuy maam ak sunu waajur di ko def, nu ànd ak doom yi ak rakk yeeg taalibe yëpp di ko def ngir di sàkku ngërëmu Serigne Touba. Loolu mooy cosaanu liggéey bi.
Naka ngeen day doon xar yoo nga xam ne ngeen di waajal ren ba déwén la, wala ngeen koy jënd wala?
Taalibe nag ku ne yaa xam moom ni ngay indee sam xar. Waaw, am nañ dañ koy waajal yar ko ba déwén, am nañ dañuy bàyyi ba ak suñu jënd ko. Waaye xar mu ne daal dana fi ñëw, ñu jënd am xar ci 100 000 indi ko, ñu jënd am xar ci 60 000 indi ko, ñu jënd am xar ci 40 000 indi ko, ñu jënd am xar ci 20 000 jënd indi ko. Jël ngeen ko, fekk ngeen fa xar ya ne gis ngeen ni ñu mel. Ñoom ñëpp sëf lañ koy defee, ànd koog ñëpp nag.
Bu ñu doon xayma at yi nga xam ne nii moom nga ko taxaw, xar mi te mën nañu wax tey nan fan la liggéey bi toll, maanaam ñaata xar ngeen di yóbbu yéen?
Ñaata xar lañ yóbbu? Ah, loolu li nga ko may tudd, waaye li ñu yët Serigne Touba daal mat na 200 xar. Nga xam dañ koy joxe ngir jëmmi Serigne Touba rek, 200 xar la. Soog a jël nag li ci des jox ko ñeneen ñi, yenn Mbàkke Mbàkke yeeg yeneen Buso bi yeeg yilimaani jumaa yeeg yeneen yi gën a ndaw, ñu dimbalee ko yenn taalibe bi nga xaye seen kattan matiwu ko. Noonu lan fekkoon suñuy kilifa doon ko def, noonu lañ ko def ba léegi.
Léegi liggéey bi di nan la toll ci yéen ngeen koy jëf? Liggéey bi maanaam.
Xanaa fonk ko neex na ñu bëgg ci rek. Liggéeyal Sëñ Tuubaa moom koo xaay loolu rek nga am mooy sa alal, loo ca def la lay neex nga bëgg ci. Waaw, moom daal ni ma la ko waxee rek, danoo fekkan suñuy waajur di ko def ak suñuy maam, ñu leen ci roy, ndax sëriñ bi daana wax naa aji roy moom dara du ngóor am lu may nuru ko muy roy rek. Te noonu sëriñ bi la ñuy roy, moom it waajurum yooyu rek lay roy ak i maam. Loolu mooy liggéey bi.
Yan kàddu ngay soññee mbokki taalibe yi? Mbokk yi, yan kàddu nga leen di soññee ci jëf ju mel nii?
Waaw, xanaa soññaat leen ci rek ba fi yàlla bàyyee luñ ci defan ren rek nu def déwén lu ko ëpp, ndax sëriñ bi daana wax ni bépp taalibe boo xay ñor na la, bu waxtu tabaski jotee xar mi ñuy laaj di ko Sëriñ Tuubaa di nga ko joxe. Wax ku ci sa doom, ku ci sa soxna am doom, balaa bis bi delsi di nga nim xar, te lii ren ba déwén la. Bu seexee ñaari doom di nga ni ñaari xar balaa bis ba delsi. Kon xarum Sëriñ Tuubaa mi bu la ñoree ren ba déwén di nga ko indi. Waaw, loolu mooy soññee bi rek. Daana waxe na bokk na ci fulla nag la ñuy laaj nga joxe ko. Fu ñuy laaj mbaxana daal nee lay fulla mooy nga joxe mbaxana. Ginnaaw ay xar la ñuy laaj, lay fulla nga nim xar.
Naka nga gisee Pastef fu dongo yi ci liggéey bi?
Ah.
Am ci Pastef rek, Pastef moom wane nañ ko, boo demee yow gisal nga ko sa bopp, xam nga ne li jëfi Pastef la. Noonu laa ko àndee ak sama rakk yëpp it, Sëriñ Basiiru rakkam yëpp, naar jenn mais mooy doomam ju mag, moo fi teew nii fekkee jéb liggéey ñuy waxtaan wi yëpp. Bu soobee Yàlla bu talaata ci ngoon danañ ko yët sëñ Sidi Muxtaar yi ñu ko yët. Sëriñ Basiiru mi xalifa Sëriñ Baara Jenn li ñu koy jox jox nañ ko ko tey moom, incha Allah.
Waaye limu xar yi nga xam ne moom ngeen collecté ren moom mooy moo xam ñaata.
Lim bi de moom jërul tudd, moom jërul tudd, gis nga ko moom. Lépp daal Sëñ Tuubaa la jëm. Xanaa buñ tabaskee ba ci suba sa boo fa ñëwee doo fekk dara, incha Allah. Lépp na dem ci sëñ bi, incha Allah. Déedéet, déedéet.
Xalaat mi ngi xar mi ngay jël sa kër mi ngay koy indil moom fii. Xalaat.
Kàddu yi ngay tàggatoo. Man ne kàddu yi ngay tàggatoo rek.
Sant taalibe yëpp rek, ñaanal leen, gërëm leen, ñaan xéewal yi dolli ko ak wërsëg yi ba lu nu yéene jëf ci Sëñ Tuubaa rek nu man ko. Waaw, loolu rek, loolu rek, loolu rek. Waaw, xam ni daal li sëñ bi waxan rek, aji roy daal ni nuru ko koy kamuy roy rek. Waaw, loolu rek mooy ngóoraam. Ñun nag mooy ci ndigal, bàyyi tere, jaamu Yàlla, joxe sunu ñaq, loolu lañ fi fekkan. Cheikh Issa doon ci dox, sëñ Baar di ci dox, sëriñ Gañ Jenn, sëriñ Naar di ci dox, ñu ci rek lan nekk, loolu rek. Waaw, jërëjëf. Sëy.
Maanaam li ma comme ni ma ko waxee rek. Daf maa wax ne la xar yi ñun ñi koy joxe. Ci nekk xar mi ngay indi fii xalaatoo ko rey sa kër. Sëñ bi rek lañ ciy xool, sëñ bi rek. Bu doon ni mel la it ñu indi ko, buñ doon dem ca taabale ñun itam wut dem gori ndawal, dégg nga ko, indi jox ko suñu njaboot. Wante sëñ bi tamalan nanu loo xam ne ci xar yi noonu mën a def suñ kam kattan deenu ko jéem indi ko. Waaw, pas-pas boobu rek lañ ci yor. Egg nañ ci moom. Bu doon ni mel la it ñu indil ko sëriñ bi moom, bu ñuy dem ca taabal yi dem ca taabal yi. Ndaxte man mos na ma koy indilum xar ni ko man de sëñ bi ah mel na la de, mu ni ma demal ca taabal ja. Waaw, demal ca taabal ja, ndaxte man dama daan tooñ. Waaw, jërëjëf.
Après day jël PC nii. Xam nga li tax war a liggéey bi.
Moom noonu la demee.
Xar yi seen ki ko fi indi.